Naam, bu ma paree ñu bàyyi dinañ ma woo yu demee noonu. Moo tax à chaque fois bu ñu toogee rek damay bëgg ñu wax ci liggéey bi. Naam, sànq yaa ngi ne des fois da nga am liggéey yoo xam ne dafay doo ko gis, nga dem ci keneen mu gisal la ko ak yu demee noonu. Lan nga ni mën a andil tamit ci rab? Parce que jour Tabaski gis nañ imaam bi doon jiite. Ñu gis benn waay jóge fee bëggoon ko faagaagal yu demee noonu. Naam, ñu bari naan wérut ak yu demee noonu.
Gëw ma ne wér na, gëw ma ne wérul.
Da nga bëgg a wax que ni waa ji wér na ci sa xalaat?
Waaw.
Ah bon?
Waaw, ci sama xalaat, du lu ma gis.
Lan moo tax nga wax loolu?
Dafa am ñi nga xam ne utukaay. Comme nga bëgg am alal. Sëriñ bi dalay rayloo imaam, wala mu rayloo la borom alal, wala mu fiirloo la ku topp ci président, day am daal.
Ah bon?
Waaw, genre sacrifice la yi nga xam ne liggéey li kii liggéey rek moo ko mën a xam. Ndaxte waa ji boo ko xoolee ni mu solo.
Maman, li nga wax nii, li nga wax nii.
Waa, lu garaaw la.
Lu dara bàyyi xel la.
Waaw.
Ah bon? Des fois.
Utikaay dafa bëri façon.
D'accord.
Am na ñi nga xam ne danga leen di gis ñu ñàkk lool. Nga toogaat un an gis leen ñu am Ba da ngay tiit.
alal.
Oto yu cher la ñuy dawal, kër yu rafet la ñu yor. Lépp lu koy waral dafa am yi nga xam ne buñ la ko def loolee, boo ko defee fa dootoo ñàkk ba abadan. Yow ak ñàkk moom da ngeen di tàqaliko.
D'accord.
Ndaxte moom leeroon na ko ne bu reyee kooku tôt ou tard dina génn. Ndax bu dee liggéey bu ñuul lañ ko defaral, bu reyee kooku du yàgg dina génn force. Liggéey bu ñuul dafa gaaw.
D'accord.
Liggéey bu ñuul bu jàpp dëgg 3 fan nga gis. Waaw.
Ñu naan da koo xabtal.
Xabtal?
Dañ koo xabtal bokk waa ji wala ay rab a ko jàppal.
Man gisuma loolu de, ku nekk ak li nga gëm.
D'accord.
Waaw.
Rab aussi mënul def loolu.
Utukaay dina ko def.
D'accord.
Waaw, utukaay dina ko def. Ndax ñi nekkoon foofu bari na, ligne bi bari na ay nit.
Bari na ay nit si.
Lu tax mu choisir si imam bi?
Am na ñu bari ñu naan règlement de compte la ak yu demee noonu.
Man gisuma loolu.
Dañoo joteek.
Gaa imam bi ku defaru la. Macha Allah, ku defaru la, ndax bu defaru woon kenn waxatu ko.
Parce que gis nañ paaka bi après bi ñuy xoolaat ci image dafa lemu. Xamuñu nag ba xam waa ji da koo samp, xamuñu ba xam baatin moo lem.
Waaw, dafa nduroog lu tul daal. Waaw, moo tax Abdou yaram dañ koy defar.
Dëgg la.
Am na ñi nga xam ne boo leen joxoñee sax daanu. Waaw, korog rek maa ngi gis suñu émission bu mujj bi. Commentaire yi. Ma leen di nuyu waa Sénégal yéen ñëpp. Commentaire yooyu taxut ma dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Ndax li ma neex ci commentaire yi, gis naa sax ñu ne yow da ngaa nul. Ni ngay poser question. Mais wax yooyu da lay yokk jom.
Si si.
Ndaxte malgré nee nañ da ngaa nul, man yow rek laay wër pour def ak yow émission.
Dëgg la.
Malgré heure bu ñu génnee, Yàlla mi ma tiim xam na ne amul ku ma dul woo pour def ak man émission.
Dëgg la.
Mais man maa bañ, man Feeling Dakar rek laay wër.
Ndeysaan.
Beneen bi mooy man mi ñuy wax, li ma neex ci seen commentaire mooy kenn du commentaire ba ne kii liggéeyal na ma gisuma.
D'accord.
Waaw, xanaa nga sos. Mën nga wax rek soxna Seynabou dafa tatouage. Soxna Seynabou wax rek ngay def. Wax yooyu du dara ci man. Ndax ku xam fi ma bokk.
Dëgg la.
Dooma sax ñeme ba di ma tooñ. Su ma defaatee émission, man du ma mës a dindi commentaire, dama leen di bàyyi ngeen di wax. Wax yooyu gàllaaj la ci man. Ndax man sama yaay man rek lay bégge, bu doon sago man rek lay am ci doom. Maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal ngeen change.
Ndeysaan. Yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Maman, nee naa la commentaire moom yaakaar naa ñun ñi fii ñu bari dañ koy jot yu demee noonu. Mais dama lay ñaan booboo defetee émission jarul sax nga koy xool. Yow gëmal li nga gëm, ñi nga xamante ni bëgg nañ la. Wala
Ñi koy def ay sëriñ lañu parce que dañ lay seetaan. Gis nit ñi niñ lay suivre.
Si si.
Di la xool, di la statut te duñ la xam. Di la def profil te duñ la xam. Naan la maman xoolal, un mois ngi nii sa photo laa def profil te Yàlla xam na ne xaw ma ko.
Ndeysaan.
Mais ñiy def loolu ay sëriñ lañu.
Si.
Dañ lay woo di la bëgg di ànd ak yow pour liggéey, maanaam nga leen di jox ay garab.
Ay garab.
Ñu ciy nax ay doomu aadama.
D'accord.
Nga leen di seetal, ñu ciy nax ay doomu aadama. Maa ngi ak ay numéro te bés bu nekk ñu woo leen ci YouTube bi.
Dëgg la. Ah bon?
Bés bu ma toogee commande seen plateau ñu def direct. Ma won leen ay preuve.
Incha Allah.
Ndax kii commentaire ay compte yu bari lay am. Te ki may woo di ma woo du benn nit, du ñaari nit. Te yéen ñëpp a ko xam fii Sénégal. Ndax day génn.
Ah bon?
Waaw, mais man suñu tuuti du caaxaan, du ma liggéeyal n'importe qui.
D'accord.
Li may wax waxantuuma. Ku ci bëgg a xam lu la leer, nañ def direct, dinaa leen woon preuve.
Incha Allah. Duñ def rek lu dul dugg ci liggéey bi. Naam, nee naa la seet Yàlla may na la ci, comme ñëpp xam nañ yow doo seet benn wala ñaari, ci li la Yàlla may li ngay seet bari na trop trop. Alors lan nga ñu mën a andil ci seet bi nga xamante ni suñu borom may na la ko?
Waaw, seet bi 24 seet la. 24 seet rek boo ko déggee mooy damay seet ci loxo, damay seet ci suuf, damay seet ci ndox, damay seet ci njegenaay, ci sa dàll bi nga sol, sa caleçon, ci li nga lekk, ci sa montre, ci sa jaaro, ci sa brosse, ci sa nopp, sa bopp, sa xef, sa lépp lay seet.
Loolu
mu des pettaaw.
Li nga wax ni yëpp dañ ci seet.
Dama ciy seet. Te benn bu ci nekk bu la gën a leer sa moroom nga ne bii la. Ma seetal la nga kontaan, baax na, kontaanoo ma delloo la sa xaalis. Waaw.
Muy ku nekk fii ak ku nekk bitim réew.
Waaw, ñi nekk bitim réew ak ñi nga xam ne ñu ngi Sénégal ñëpp dama leen di seetal, mais prix yi duñu benn.
Te ku lay ki nga xamante ni da nga koy seetal, comme des fois dama lay dégg nga koy wax lu baax ay yu baree bari, bala nga koo liggéeyal da nga koy seetal ba mu leer nga doog ko liggéeyal.
Waaw, man duma liggéeyal nit ki te seetalu ma la.
D'accord.
Damay seet ba xam ndax yow antal naa la, ma doog laa liggéeyal.
Ah bon?
Ndax li may wax rek, am na ñi nga xam ne dañuy ñëw di ut si ñaan. Te li nekk ci ñoom nekkul ci yow. Mais duñ ko xam.
Maanaam seet bi suñu borom may na la ci bu baax a baax.
Ku ma seetal te gisoo, Wave ngay fayee ba pare, boo gisul woote waatal 200 600 nga récupéré ko.
Ne gisoo day am garantie.
Waaw, te képp ku ma seetal it gisoo, may naa la lool ci commentaire yi, bind ko ci suuf. Waaw.
D'accord, loolu yaakaar naa am na solo bu baax a baax, mais maman du ma tàyyi ci bayre bi. Ñëwoon nañ keroog nga ni ñu bayre, maanaam bayre bi nga xamante ni ñëpp dañ lay bëgg, loolu baaxul. Ndax mën na ànd ak rab ak jinne, su ma juumul loolu nga ñu waxoon.
Loolu laa
Waaw, lan nga ñu mën a andi laatal ci bayre, parce que yaakaar naa ñu bari yitewoo nañ ko bu baax a baax jamono ji.
Waaw, bayre dafa bëri façon, comme ni ma la ko waxee woon, am na li nga xam ne moo tudd tilimal.
Tilimal.
Loolu yaakaar naa ne képp kuy jigéen soxla nga ko boo sëyulee.
Tilimal.
Tilimal boo ko sangoowee maximum 40 jours wala 3 mois 10 jours da ngay sëy.
Ah bon?
Te doo sëy koo xam ne nii ku la koo tane la, yow yaa moo lay tane. Ki nga sëyal dina la yor te dina gën.
Loo xamante ni même bu toogee ay at bëgg sëy mënu ko, boo ko defalee.
3 mois 10 jours wala 40 jours ma defaral la tilimal, sëyoo, ma delloo la sa xaalis, delloo ma la nga woote waa Feeling Dakar.
Ah bon?
Waaw.
Day am garantie.
Man lu may liggéey day am garantie. Ndax damaa naqari deret, doomu lébu laa, bëgguma ko ma yàpp.
Maman, ba après xale yu jigéen di la song parce que ñu bëgg sëy bari nañ de.
Waaw, mais rek du ñëpp laa mën a liggéeyal tamit. Am na ñi nga xam ne bu ma leen seetalee du ma leen mën a jàppale, Yàlla moo koy def. Mais nañu jël numéro kii moom, macha Allah. Mënee na lu bari, amul ku muy gàntu te Yàlla may na ko, te liggéeyam 3 fan nga gis. Dafa gaaw. 77 157 33 37.
D'accord.
77 157 33 37. Waaw, nañ ko woo, buñ ko wooyee incha Allah dina leen jàppale.
D'accord, maanaam ci tilimal boobu ngay wax. Comme nga ni
Liggéey yu bari daal, niñ may woowee nañ koy wooyee, ku Yàlla may la ci wàllum alxuraan.
D'accord, wàllum bayre, parce que nit ñi yitewoo nañ ko. Waaw, lan ngañ ci mën a waxaat?
Waaw, bayre njaay dafa baax.
Bayre njaay.
Ndax da ngay gis nga nekk ak nit ci place. Moom mu bëggoon place bi te yow xamoo ko. Ngay liggéey mu ñëw suula la loo xam ne day fay, doo mës a jaay lu mën a fay place bi. Loolu bu ma ko yëgee, am na loo xam ne bu ma la ko joxee, foo toll bu ñu laajtee place am dinañ ko ko wan. Waaw, dina liggéey dëgg ba xam ne liggéey na.
Koo xam ne dala ko liggéey ba mënatoo jaay.
Mënatoo jaay. Tëj moo la dese.
D'accord.
Na ma woo mu xool.
Parce que des fois dañuy gis koo xamante ni day tëjji place am, def ci ay
Xaalisam lépp, waaw, noonu ñëw jiitu ko fa.
Waa xëy benn jour rek tëj ko te kenn xamu ko.
Waaw, noonu moo ko fay jiitu.
D'accord.
Bu boobaa na ma woo incha Allah, numéro bi mu ngi ci baaru écran bi.
Wàllum dëddale.
Waaw, dëddalee ñëpp a koy def. Da ngay gis sax yaay joo xam ne day gis doomam di ànd ak ku ko neexul mu dem dëddale ko. Waaw, dëddalee baaxul. Dëddalee ñi koy def xamuñu ko.
Dëgg la.
Ndaxte même boo ko dindee day bàyyi sekal.
Bu dee ku ko mën laa wax.
Day bàyyi.
Day bàyyi sekal. Maanaam day bàyyi li nga xam trace daal. Da ngay gis ñaar ñu ñu tàqali woon ba waratuñu ànd. Même bu ñu àndaatee ci sëy, dañuy reyante rek.
Ah bon?
Waaw. Mais dëddale ñun dañ koy dindi ci 7 jours.
Am nga ci solution?
7 jours. Comme tey yow ak sa jëkkër ñu dëddale leen ba dootoo wax mu wax. Ci 7 fan moom dina toog baalu la, wax lépp loo xam ne mës na ko metti ci yow.
Dëgg la.
Waaw. Dañ koy def.
Loolu dañ koy liggéey ci wàllu.
Dama koy liggéey.
Ci wàllum dëddale.
Ci wàllum dëddale ci 7 jours, waaw.
Mais est-ce que mënuñoo xam ne comme boo ko liggéeyee, comme ni nga ko waxee noonu, après di nga ci def loo xamante ni kenn dootu ko ci mën na am dara?
Waaw, mooy kànnaar bi may wax. Képp ku may liggéeyal dama lay defaral kànnaar sa yaram. Kànnaar boobu mooy protéger ba nga xam ne pour nit liggéeyati la, il faut que mu ñëw ba Wakaam toj suñu tuur yépp mën laa liggéey. Te xam naa loolu du yomb. Waaw. Te xam naa ne loolu nekkul lu yomb ci ñoom. Waaw.
D'accord, mais maman, wàllum këyit da ngay gis ki nga xamante ni day dem bitim réew, am fa lu li nga xamante ni suñu borom ubbil ko ay xewal. Mais maanaam problème këyit lay am. Est-ce que am nga solution boobu?
Waaw, am nañ ci solution. Ki nga xam ne dafa déposé kayitam mënu ci jotaat. Ki nga xam ne dafa réerle. Ki nga xam ne dafa nekk Europe di liggéey, du gis dara lu mu liggéey. Tëdd ak jug la fay nekkee. Na woo soxna Seynabou ba ma seetal ko rek ne ko mën naa ci dara mu xool.
Di nga ko liggéeyal vite fait.
Su dee mën naa ko. Incha Allah rabbi dina dootu ko rëcc.
D'accord.
Waaw. Mais man ku ma seetal ne la mënuma la liggéeyal, bul ma mere, ma wax la loolu moo gën ma jël sa xaalis.
Dëgg la.
Waaw.
Wàllum tëj prison, maanaam tëjum kaso. Ba xam soxna Seynabou mën na fekk nit ñu tëj ko, mu ñaan wala mu def dara ba mu jóge fa?
Buñ ma fayee lu ma bëgg. Waaw, loolu amul mën wala kii.
Dina fay.
Suñu demee ba nga xam ne war nañ ko taxawal, ñu gis ko, gis ma bëgg ma ñaanal leen. Laa bu boobaa man may facturer. Man soxna Seynabou, bu ma laajee ba 5 millions, buñ ma ko fayee dama leen koy génneel. Waaw.
Mais da nga koy génnee.
Da ngeen di jox xaaj mu génn, ngeen joxe xaaj, mais ci diiru 2 jours.
Ah bon?
Waaw.
2 jours.
2 jours, ndax buñ ma fayee damay déplacé wu dem ba foofu.
Mais maman, li nga wax nii day na waar ah.
Waaw.
2 jours. Nit
Man Aziz Gueye mooy sama baay. Ñi ko xam dëgg dañ may gëm. Ndax Yàlla nattu woon na ko ci ay doomu aadama yi mel noonu. Am na ay cousins yi nga xam ne noonu lañ meloon. Ku ci nekk boo demee ba ñu war la jàpp, dalay jox fas ne la maa ngi lay xaar.
D'accord, parce que am na yenn sëriñ yi nga xamante ni yenn ñoo xamante ni suñu borom may na la. Ñoom dañ naan la carrément boo xasee bu dugg duñ ci am solution.
Sénégal ak ñi naan amuñu ci solution. Mais man.
Li ngay waxtaan ak ñoom la wala li ngay def?
aw ma Waxtaan may waxtaan fi nga nekk, bu ma jàkkaarloo ak yow, li ma bëgg dinaa ko am. Mais man maay teg sa sama prix bi ma neex. Waaw.
D'accord, loolu am na solo bu baax a baax. Mais maman, wàllum nan laa ko mën a expliquer sax, maanaam tey jii nga defal tey nit ki dara ba lépp li nga xamante ni liggéey nañ ko du yegg ci moom, am nga ci solution tamit loolu?
Waaw, loolu moom lu baax la, parce que tamit loo mënti defaral nit te amul protection, leneen lu ñëwaat dal ci kawam, loolu taxul ñu naan liggéey. Waaw, nit da nga koy liggéeyal ba pare protéger ko, te amul daf ma fay xaalis pare naak moom dootuma jotati. Man duma liggéeyee noonu. Boo ma wooyee danga may jot. Boo ma jotul bàyyil ma vocal, dinaa tontu. Heure ba ma wooyee jotoo ma bàyyil vocal. Problème boo mënti yorit dinaa ci taxaw parce que fay nga ma ba pare. Waaw.
Maman, yaakaar naa loolu am na solo, peut-être dinañ fi ñëwaat. Bu ñëwaatee Yaay xam naa yeneen yi aussi yu bees dina génnaat.
Incha Allah.
Di la bàyyi rek nga tàggatoo ak ñu la doon seetaan.
Waaw, maa ngi leen di remercier, di leen ñaanal guddim jàmm. Di leen ñaanal wërsëg ak xewal gu yaatu, macha Allah. Di leen jox dig dege ba beneen, incha Allah.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Nee naa leen à chaque fois dañu am mbégte di toog ak moom, di waxtaan ak moom, parce que nekk na ki nga xamante ni ku Yàlla may la, nekk na ki nga xamante ni nii lu ma gën a neex ci moom danaan la su may liggéeyal boo gisul dama lay delloo sa xaalis, wala su ma la waree liggéeyal mënu ma liggéeyal dama la wax carrément ni du ma liggéeyal, te boobaa mënoon naa xa jël lekk sa xaalis te du ko def. Yaakaar naa ni loolu am na solo bu baax a baax. Di la ñaanal gudd fan rek bu wér a wér. Jaajëfal laay moo nekkoon ci caméra bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique, information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique.